Jërë ngeen jëf. Rapport ARMP 2017 ba génn na. Enquête na kay xëy ko génne ci xët mu njëkk, moom it ba génne waaleel ñu la ca leer ak la ca lëndëm. Ubbil journal bi, mi ngi ñuy wax ne donte am na ay avancement yu ci am, terewul ba léegi kilifa yu bari ci réew mi ñoo ngi wéy di jàllale ay marché public ci entente directe. Lu mat 139 milliards ci suñuy koppar dugal nañu ko ci marché yoo xam ne jaarale wuñu ko ci appel d'offre. Ñi ko joxe ci gere-gere la ñu ko joxe, lu ci mel ne ci ministère des Sports, ca ACBEP ak ca SNHLM. Rapport ARMP 2017 bi képp na leen ci jëfi yuqu njuru ñu def. Le Quotidien nañu du ñoom rek. COUD di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, rapport bi épinglé na ko. APEXI, rapport bi épinglé na ko. CDC di Caisse dépôt et consignation, rapport bi épinglé na ko, ak port autonome bu Ndakaaru. L'Observateur nañu kii di Cheikh Omar Anne ñoo ngi koy waxal écart bu toll ci 120 millions ci benn marché ca jamono jëmuy jiite Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Mountaga Sy bu APEXI nee nañu def na dépassement bu toll ci 2 milliards ci benn marché bu ñeel train express régional bi. Nga dem ca Délégation générale à la solidarité nationale, am na fa 1 milliard bu ñu ne dañu ko dugal ci njëndum ceeb, mu di mbir mu bari ay lënt-lënt. Socé Diop Dionne nit sa njiital Agence construction bâtiment ak édifice public, ñoo ngi koy waxal beral loxo gu ñu ne da ko beral loxo benn waay bu ñu naan Martiam bu G30 ci ay marché. Cheikh Kanté tudd nañu ko ca rapport ba, Thierno Seydou Niane tudd nañu ko ca rapport ba, ville bu Ndakaaru tudd nañu ko ca rapport ba, ak Office national de l'assainissement di ONAS. LONASE it njiitam di Amadou Samba Kane, Les Échos nee nañu muy moom di Mariama Sarr di Siré Dia ma jiite woon poste, seeni mbóot yu rëy suleeku nañu ci rapport bi. Libération nañu gaañee tojati nañu fi. Bokk na ci Matar Ba, ministre des Sports, mi waroon def ab formation ci wàllu marché public, dem di consulter ji ay quincaillerie, ak Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, mi dem wuti ab jaaykatu matériel informatique jox ko marché bu jëm ci defaraat salle de délibération bu mairie ba. Source nañu ARMP, Autorité de régulation des marchés publics, suli na mbóot ya, waaye mbóot ya feeñ ci RTS di Radio Télévision Sénégal amul fenn. Am na fa marché bu toll ci 106 millions 653 mille 655 francs bu ñu fa joxe te jaarale wuñu ko fa mu war a jaar. Oto ye ci RTS te njiital RTS Racine Talla ne da koy defaraat, jënd ay batterie wata ak i pneu. Rapport bi nee na Racine Talla nee na def na ci 66 millions 324 mille 45, 4 milliards ak genn wàll. Soleil national wax nañu ne moom la état bu Sénégal fas yéene dugal ci càmm gi at mu nekk ngir jàppale ko sàmmkat yi. Président Macky Sall moo ko wax démb ca Kayel ci bëccëg gi ñu jagleloon élevage ci réew mi. Ministre élevage bi ci réew mi di Samba Ndiobène Ka, Source A nee nañu ku yóbbu summil ko sàppo ne ko gonga ne journée élevage bi ñu doon amal démb bàcc toj na ko, ngan di réussite la ca am. Président Macky Sall dafa kontaan ci moom ba jënd carte membre éleveur, jël 2 milliards jox ko waa élevage gi ba noppi fental Samba Ndiobène Ka aw way, mu di Samba Ndiobène ko kando, Samba Ndiobène ko jundoodu. Mobilisation bu rëy bi mu wane démb ak innovation yu mag yi mu indi ci élevage bi moo waral muy dégg gongo. Képp ku déggul woon li ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Malick Sall wax ci caxat-caxatee gi ñu def tribunal grande instance bu Louga, xooli ko ci xët mu njëkku la Sénégal. Jëwrin ji ñu dénk wàll yoon ci réew mi nee na ñi def loole dinañu leen wër ba gis leen, def ci ñoom li war, ndax waruñoo bàyyi di wax Sadio Mané tey wax léegi Sadio Wané fi mu ko teg. Stade yéenekaay xëy na ko teg ci xëtamu njëkk. Mi ngi boole bit yi mu dugal, record yi mu baatar ak impact bi muy am ci jeu bi moo waral mu gis ne gonek Bambali gi kenn du moom. Dugal na 70 bit ak ñeent ci Angleterre, 44 tànku ndeyjoor bi la leen dugalee, 20 ya mu dugalee leen ak tànku càmmoñ bi. Am na ci 10 bit yoo xam ne mi ngi leen dugale ak bopp. Sadio Mané ci boppam, Jean-Pierre Papin mi ngi wax ci Record yéenekaay ne bu ñu ko joxee Ballon d'Or bi, jox nañu ko lu mu yellool, def nañu lu war, def nañu lu rafet. Li ñaaw dëggati mitti mi ngi ci Vox Populi. Ubbil journal bi. Jëyee ju rëy moo am ca quartier Gazelle ba ci Pikine Rue 10. Ñaari xale ñoo fa doon xeex, benn xale bi daw dugg ci génn kër ka mu doon xeexal, jël xeer sànni ko ko. Xeeroo fekk ci biir kër ga benn mère bu fa nekkoon bu ñu naan Adja Ndeye Diagne, tolloon ci 75 at, maanaam 75 ans. Vox Populi nañu bi ko xeer wa dalee ci bopp fa la jaare faatu.